Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Na'uzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu alqawli. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi ahni bihi Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin illa yawmi din. Mbokki waa Arparba, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man la seen mbokk, seen taalibe, seen doom Jabel Ibn Salih Ndiaye, ñëwaat ak yéen ci yóbbalu bés bi comme ni ngeen koy amee saa su ne. Tey nag nekk seen numéro 71, mu juróom-ñaar fukkeel yoon bi ak benn. Ma ko sosoon ak yéen ci wàllu tawxiid ba commencé woon ko ak yéen. Ma nekkoon ak yéen, waxoon la ne la carte d'identité suñu borom mooy qul huwa allahu ahad. Ba mu waxoon la ne la carte d'identité dina am nom, prénom, adresse, date de lieu de naissance ak tabarakallahu anak les parents, kan moo ko juróom yu demee noonu. Te suñu borom tabaaraka taala xam gi mu xam boppam, xam ne jaami dañoo doy waar te mën a lay, moo tax mu indi saar bu gàtt wii nekk ci saari suuf yi. Xam na lu awa dem ba mokkale mokkale di wala lu fàndaw mokkale di mokkale, xul allahu ahad moom danañ ko mokkal. Ndeysaan, ma yemoon ak yow démb na la Yàlla moom mooy samat, bokk na ci identification sunu borom mooy samat. Moom la ñëpp jublu te jublu ci kenn. Yàlla soxlaalul kenn dara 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 dara. Bu ko ñëpp lànkoon na kenn dootu ko jaamu, wàññiwut ci nguuram gi dara dara dara. Bu ko ñëpp àndandoon du am benn yéeféer, zéro chrétien, ñëpp di ko jaamu, yokkut ci nguuram gi dara dara dara. Waaw, kon sun borom moom soxlaalut kenn dara. Ndeysaan, kon mooy samat, moom la ñi ni jublu waaye jubluwut ci kenn. Mu mel ni bokk na ci carte d'identité dañoo bëgg a xam kan moo ko jur wala moom ñan la jur. Suñ borom lam yelit, amul doom, jurul kenn. Waaw, kenn juróom jurul kenn suñ borom. Waaw, amul kenn. Waaw, waaye walam yuulat tamit, tabarakallahu, kenn juruf ko, amul parent. Damay faral di wax ne mas naa ko wax sama benn xarit yu waxtaan, mu ne ma: "Jabel, li nga wax ëpp na de." Ma ne ko: "Man de am naa lu Yàlla amut." Waaw, ndeysaan, man Jabel Ibn Saliou Ndiaye waa Arpar, man de am naa lu Yàlla amut, ak li Yàlla di moom lépp, di sañ lépp, di xam lépp, di def lépp, di man lépp, waaye am na lu ma amul, am naa nag lu ma amut. Waaw, am naa lu Yàlla amut nag. Waaw, mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Mooy waajur." Waaw, man de am naa ko ma jur. Waaw, waaye Yàlla amoo ko, ndeysaan. Waaw, kon am naa lu Yàlla amut. Waaw, Yàlla, waaw, am naa lu Yàlla amut. Waaw, ndeysaan. Waaw, am naa ay waajur te Yàlla amu ko. Waaw, kon lam yalit walam yuulat, waaye walam yakun kufan ahad. Soo bëggee dégg dëgg daal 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 daal, Yàlla amul benn ndend. Waaw, moom daal kenn la. Waaw, du benn de, mais kenn la. Ndax waxoon naa la ne la Yàlla waxut xul huwa allahu wahid, waaye daf na ahad, ndax kenn ak benn duñu benn. Waaw, kenn ak benn duñu benn, ndax buñ ne benn sa xel dina dem ci ñaar, ci compter, te Yàlla kenn du kontanteeg moom ba naan benn ak ñaar. Kon ahad kenn la mu jeex, ndax un ak unique defe naa duñu benn. Waaw, waxoon naa ko démb. Waaw, ndeysaan. Waaw, suñ borom daal kenn du moom. Waaw, mu ne sax li lay wan na man kenn laa. Waaw, mu ne xoolal, xoolal suuf si ni ma ko tàllalee ba mu nekk lal. Waaw, xoolal suuf si rek. Waaw, bu la mu ne jarut ngay sori, yow xoolal Arparba rek, xoolal Arparba suuf sa na moo ko tàllalee waa Arparba. Waaw, ñu def fa tableau ba, ndeysaan, tableau bu rafet boobu. Ah, macha Allah. Waaw, mu ne nga, mu ne boo xoolee, mu ne siggil nga xool asamaan si ni ma ko tabaxee. Waaw, xam ne amul benn poto bu ko téye. Nga xool ba fu sa bët yam, amul fenn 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 foo xam ne gis nga ne benn kene bu ko téye. Waaw, kan moo defar lii? Kooku ndax kooku war nañ ko fontoo? Waaw, ndeysaan. Waaw, ba pare li ci gën a yéeme mooy gis nga suuf si ni ma ko tàllee noonu ba mu tàll.
Ma def asamaan si ba mu tàlli noonu, mu ne ma jël asamaan si di ci sotti ndox, ndox mi di wàcc ci suuf si, suuf si di génne ay gàncax ngeen ciy dund. Ne xoolal man combinaison boobu moo def, mu ne ndax war ngeen maa yeb wala ndax war ngeen maa boole kenn man seen borom tabaaraka wa taala. Chet ndeysaan. Moo tax nga dégg fële ci alxuraan muy wax naan ca suuratul baqara: allazi jaala lakumul arda firasha wassamaa binaa wa anzalna min alsamaai maa faxraja bihi min althamarati rizqa lakum fala tajcalu lillahi andaada wa antum taalamuun. Xam ngeen ne yéen lii ma leen limal fi yëpp, wax dëgg Yàlla waru leen defal Yàlla ndend, war ngeen xam ne man maa fi nekk, kenn nekku fi. Waaw, affaire bi man la. Waaw, ndeysaan. Xam nga léeg-léeg nga dégg ñu naan diw yow affaire bi yow la. Waaw, nan Mortala affaire bi yow la, comme ni ñu koy woylee mbëri. Waaw, nan Papa Maodo affaire bi yow la. Waaw, Yàlla nee na xam ngeen ne affaire bi man la. Waaw, falaa tajaxalu an, waaw, falaa tajaxalu lillahi andaada. Affaire bi daal neexul ba neexul waaye man la. Waaw, wa antum ta'lamuuna, te xam ngeen ne affaire bi man la, du kenn ku dul man. Waaye wax nga dëgg de. Waaw, yow la de. Waaw, soxna Korka, xoolal mbër, ñaata mbër lañ fi daan yuuxu. Ana tubaabu joor? Waaw, ci dooleem jëm tolloon, xam ne danaan yëkkati, dégg naa moteur, ci dooleem tolloon na foofu. Waaw, kum dóor nga daanu. Ana mu tey tubaabu joor? Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, ana loolu sax dafa tuuti. Ana ñoom Namrud ibnu Kus, ana Firawna, ana borom doole yi ñëpp, Yàlla jël leen roof leen ci suuf. Waaw, ndeysaan. Kon falaa taj'alu lillahi andaada, bu leen defal Yàlla ndend, ndax amul morom. Wa antum taalamun, te xam ngeen ne kenn nekk fi ku man, affaire bi man la. Ndeysaan. Waaw, lee teet teet teet, ndeysaan, ak a mën a xuloo suñu borom. Waaw, ndeysaan, lii rek ko neex moo ñu xam ne moom kenn la. Wa ilahukum ilahun wahid, ñu ne ah, mu ne laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Waaw, ndeysaan, mu ne seen Yàlla billahi benn la. Waaw, kenn la. Waaw, amul benn buur bu dul moom. Waaw, borom yërmaande ji. Waaw, àdduna ak àllaaxira, rahmaani rahim, borom yërmaande àdduna ak àllaaxira. Ndeysaan. Gis nga ñàkk fayda weesuut, ñàkk fayda weesuut ngay wut nga Yàlla nga di ko wutal ndend, ak ñàkk fulla ak ñàkk ak dof. Waaw, ak dof. Ndax Yàlla bu nekkoon ñaar, Yàlla bu nekkoon ñaar, waaw, Yàlla un bi bu dogalee taw, Yàlla deux bi na ko taw bi arrangé wu ma ndax damaa weer. Waaw, ndeysaan, Yàlla bu nekkoon ñaar. Waaw, loolu rek déjà moo won nit ñi amuñu xel. Waaw, ñi def ay Yàlla ñaar ak ñett, di yett ay yeneen Yàlla, ñàkk xel moo tax. Waaw, ndax Abdou Lakor su weeree géejam ba mu wow koŋ koŋ, xorom ko pour fas yéene koo jaay, ah, yaa ngi dégg de, Yàlla war koo tawal. Waaw, Yàlla Abdou Lakor na ko déedéet, arrangé ma ndax sama jaam bii di Abdou Lakor dafa weer géej, te géej gi te man la yaakaar, bis boo ko tawalee du ko arrangé. Waaw, ndeysaan. Léegi nag Alioune Badara Ndiaye dafa bay moom parba dafa bay, te moom instant soxla na ndox, ne Yàlla ndox laa bëgg te waaw, Yàlla ji ne ko ah, sama jaam bi Alioune Badara kat nee na ma tawal ko ndax dafa soxla ndox. Waaw, Abdou Lakor na bu taw ndax damaa weer sama géej, Alioune Badara na dafa war a taw. Léegi ñaari Yàlla yi booba nan lay demee? Nan lay demee? Waaw, moo tax ngeen xam ne ku am xel di xalaat da nga war a xam ne suñu borom kenn la war a doon. Waaw, moo tax mu wax ko wa qaala Allahu laa tattaxisu ilaahayni, waaw, isnayni innama huwa ilahun wahidun fa iyyaaya farhabuuni. Waaye bu leen jàpp Yàlla muy ñaar, Yàlla kenn kese la. Waaw, tam man la, kenn kese la tam man la. Farhabuuni, na ngeen ma ful, na ngeen ma ragal. Waaw, ndeysaan. Falaa tad'u ma'a Allahi ilahan axara. Waaw, laa ilaha illa huwa kullu shay'in haalikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turjaun. Waaw, li ma waxoon léegi ñëw na, mbër yëpp lay rey, képp ku fi nekk di balbalu naan mooy Yàlla, mooy Yàlla, dina leen rey benn par benn ba mu des moom. Waaw, ba mu des moom, benn par benn dina des moom. Waaw, suñ borom na balaa ngeen ko xam laaj leen ñi jàng. Waaw, laaj leen ñi jàng ak malaaka yi, ndax ñi jàng xam nañ ne carrément wax naa leen ko, gëmuñ, gëm nañ ma. Te it ñi nga xamante ni tabaarakallaahu malaaka yi xam nañ ne képp ku fi nekk di mbaru di nga fi jóge, ndax Yàlla bi yónni malaaka la moo tax muy rey nit ñi, mun a laaj leen malaaka yi, ndax moo tax ñoom ñoo mën a xam sama degré man dëgg-dëgg. Waaw, ndekee dëgg-dëgg ñi xam Yàlla kenn dëgg-dëgg mooy ñi jàng. Moo tax Yàlla waxoon ko. Waaw, moo tax Yàlla waxoon ko ne hal yastawi lazina ya'lamuuna wala lazina laa ya'lamuuna, ndax ñi jàng ak ñi jàngul ñoo yem? Duñ mas a yem. Waaw, Jàng ak jàngul, ndax Yàlla nee na ki jàng ba xam moo mën a xam sama dayoo dëgg dëgg, ak malaaka ñoo mën a xam man kenn laa, duma ñaar. Waaw, wax na ko fële la ca suratul Al Imran, suma juumul, yaakaar naa foofu la. Waaw, shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Waaw, suñ borom nee na malaaka yi ak ñi jàng, borom xam-xam yi, ñoom xam nañ sama dëgg-dëgg maay man, parce que xam nañ, ñoom comprendre nañ. Yéen dof yi réer nag, yéen jàngul, xamu leen tus, du ngeen malaaka, du ngeen tus, te jéemu leen gëstu, xamu leen dara, gëmu leen dara. Yéen a may def ñaar, waaye man ñoom xam nañ man kenn. Waaw mbokk yi, kon ñu teg suñu loxo foofu, baaram foofu, incha Allah bu ñëwaatee daal di continuer ci wàllu tawxiid. Jërë ngeen jëf ay mbokk yu ànd rek a neex, ñu yend jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.